Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa ata alxuuru baxtatan bi tawaali. Tawaali yëpp dafa war am yaa. Wa atatha qawaabilun Ummu Isa summa asiyatun atat linnaali wa atatha al amlaaku summa tadalla nuuru kulli nujumi lil mifdaali. Muy mooy mawlidu sharif yu bind nañ ci lu bare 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 bare. Foo dégg mawlid nag ci dëkku arab yi bokkut ak suñ gàmmu yi ñuy def, jar naa leeral. Waaw, gàmmu ci ñun bokkut ak mawlid ci dëkku arab yi. Man Màkk gi ñu foog ne sax amul gàmmu, maa fa xam groupe boo xam ne talaate ci ngoon ju ne suba la àllarba su ma fa nekkee suñ ma yëgee dañ ma jël si ñu dem ci gàmmu, maanaam jotaay boo xam ne comme nii tëju, maanaam kër yu mag lañ am, xam nga, voilà, tudd Yàlla, julli ci yonent bi, da jàng bunt ci siira wala jàng siiratu Xadija yu demee noonu daay man. Waaye nag li aju ci mawlid beeg irxaasaat yeeg mujizaat yi comme ni Barzan di ràbbee wala ñeneen wala ñeneen, noonu lañ koy defee. Waaye nag suñ mawlid bi nga xam ne ñëpp a koy feetu, bu dee jamonoy bàyyi nga commencé jaahiliya ba yonent dana faatu ci genn guddi gi, te mu nekk jàngale xam-xam, nga xam ne xissa buy xuraafa du ci ñëw, xadis buy du ci ñëw, loolu moom man gisuma ko fenn wax dëgg Yàlla. Jëmmandikoo nag ay textes yu wër, ay hamziya wala luñ ràbbee ci réew mi. Xam ngeen ne bàyyi laa mi daf ko daan gàmmuwaatee bu sëri mu di ko gàmmoo. Mais nag li ma war a wax mooy, parce que àddina dafa gudd tànk, mbooleem diwaani bàyyi boo ci jëloon mun naa nekk gàmmu, parce que ay xasida yuñ tegee yonent bi rek la ñuy gàmmoo. Bon, mu ne jaaha dikkal na ko moom Aminatu ak talxu matwa, wa hiya te mbir moom maanaam ca booba fi daari ma nga ca kër ga fardan nekk ak kenn. Temps ba ku mat wa dikkale kenn nekku fa, ku koy maanaam sage-femme nekku fa, mbokk mu koy dimbale nekku fa. Mu xool rek gis ay jigéen ñu am taxawaay te mel nu nekk ndeke xuru ay nañ baxtatan ci betteel bi tawaali ci tegtaloo nag tël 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 tël, ay parce que ijaat la, xam nga Yàlla buy ijaat waaw. Wata daata dikkal ko xawaabilun yeneeni way dimbale kuy matu. Ñan lañ? Ummu Isa, Mariam doomu yonent Yàlla Isa, suma Asiya topp Asiya maanaam bintu Masahib. Atat dikk na ñoom li naa li ngir am ca may yay ya Yàlla dencal ku toppatoo lu aju ci yonent bi. Naylu, nawaalu, manaalu, yooyu yëpp may lay firi am. Xawaabilu mooy jamu xaabil wala xaabila. Du mbindéef yi rek de. Wa atadaata dikkal ko am laaku malaaka ya ñëwoon. Su ma tëddal laa topp yooru nuuru kulli nujumi leer ak mbooleem biddiw yi lil mifsaali ngir ku gënaa koon ba mu yonent bi feete ñëwam ci àddina bi te jaroon na ko nam manifesté ña ko nettali ñoom ñoo ko xam. Waaye lu ko gën a yéemu am na, moo tax yéemootuma ci dara man. Ah yow tam ab coupé nii bu Yàlla tagal ju nekk ci kenn xamul fu mu yem suuf te as ngolob la su perdu dans l'infini. Yàlla mi téye yépp di ko c'est pour que jëmm ñëw fekkee si yonent bi loolu la. Bàyyi nee na ki gisloo nit ci ab dogitu gerees muy xool lu amul fu mu yem, mënoo def loo neex. Wadaat fii daar ibni Yusufa, wadaat indi na ko. Xam nga baatu wasin ci olof dafa mel lu ñagas, pourtant mooy baat bi. Fii daar ibni Yusufa, ca kër Ibnu Yusuf, ñu ne aw bi radmi ike ca loll ma, ñu ne Wa shi'bu wala ci shi'bu Abi Talib. Shi'bu nag moom xawlu julli rijaali mooy waxi ñi ëpp ci góor ñi xam siira ak taarix. Ñu ne Daaru Ibnu Yusuf, ñu ne noonu ca xam nga arad moom mi ngi mel ni soo amoon fi mu ne ab tool la nga ko ñagee nii, surtout bu dee mur, radmu lañ ko daan wax. Ne radamaw moom mooy sëkk na ko. Waaye ba tey itam ñu ne day la Shi'bu Abi Talib foofu la juddoo. Mooy nag foofu nga gis ñuy wax al mawlid ci Makka. Te boo jógee aan jàkka ji war a dem wetu Minan wala war a dem wetu Rabita ci ñun, da nga koy romb ci sa ndeyjoor. Gars yi sax mujj gi dañ doon empêcher nit ñi pour ñu dem fa, ndax xam nga nit ñi itam dañuy ëppal laal xajaay yëpp xajuñ ci foofu. Am na barab yoo xam dañ ko daan mujj dañ ko tëj foofu, dañ ko tëj, maanaam xaaru Xira moom yoo xam ñu bëri dañ naan di fa yéeg ak yu nekk, te xam nga dafa dangereux. Gars yi mujj ko empêcher daal di ko garder. Loolu yedduma leen ci, parce que nit ñi dañu mun a royante te ñëpp amuñ doole. Te itam comme foofu moo doon départ ba yëpp ñëw na léegi ba ci ñun, duñ ko fàtte, waaye nag mun loo caa dellu toog fa. Yoon dafa daan nekk di xaar Yàlla indil na ko yëpp ñëw na léegi. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Bu ñu bàyyee nit ñi ci sentiment, xam nga dañuy dem ba lu doy waar la. Waaye léeg-léeg ay kéemtaan xew fa. Aha, wa atatha al amlaaku summa tadalla nuuru kulli nujumi lil mifdaali wadaat fi daar ibni Yusufa wa aw bi radmi wa shi'bu qawlu julli rijaali. Taarixu yonent bi Yàlla moo ñu ci defal xar baax. Histoire dafa gaaw a jaxasoo, mais moom mbiram yëpp dafa leer. Fi mu ne ni boo doon wër yonent buñ ne fii lañ ko suul, ab yonent alfaka xadin, loolu jafe na. Waaye nag yonent moom léppam lañ xam ba sax est-ce que fii la juddoo wala fii wala fii, ñu préciser ko ba xam ne fii la. Cheikh Abi Talib bañ demee ba di leen embargo Quraysh, yonent ak mbokkam yëpp foofa lañ leen gawoon itam. Yàgg nga xam ne siira daf koy tëb wax yu gaaw, mais lu métti la. 3 ans de persécution, kenn du la jaay, doo jënd ci kenn, ñu toog fa rek ba Yàlla indi ndimbal. Nuuru shamsin tabazzagat inna shams al Mustafa sha'sha'at zalama dalali. Mu kii ko nag ci cadre bu rafet, mu ne juddu yonent bi xam nga du ab xale bu juddu noonu la. Moom nee na nuuru shamsin leer ak ab jant la, jantu diine, jantu xam-xam, jantu civilisation, jantu culture, jantu ngor, jantu avancement, jantu aljanna, jantu Yàlla. He kenn xamul jantu lan la. Tabazaxat boo xam ne fenk na, fenk na tël. Bàyyi nag commenté ko ne inna shamsal Mustafa, naka jant baa moom yonent bi la, shaashaat demee na zalaama dalaali, lëndëm ak réer. Yonent tuddee ko shams, lu maanaam tur bu jaadu la, ndaxte lëndëm bu amee, jant bu fenkee day dàq lëndëm ga. Jaahiliyatu bu ñëwee, jaahiliyatan jahla bi yonent bi ñëwee moo dàq lëndëm googu. Ka am na ay poche lëndëm, kooku du ñàkk, parce que valeur wu dara dëgg-dëgg bu amul contraire, xam nga du neex a xam. Xam nga yonent gi nii fekkoon ne hadiyu rasul gisuñ dalaalu abi lahabin, duñ ko xamee sax ni ko addina bi sax. Te Yàlla moom Yàlla dafa mel ni sax moom dafa bëgg ñu préparer suñu bopp, xam ne li ngeen bëgg pour ñëpp nekk jullit du léegi. Waaw, nañ ko xam léegi. Wa maa yuminu aksaruhum billahi illa hum mushrikuuna, tiital na jullit ñi. Waaye nag wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi muminina moo lay wan ne addina bi toujours la majorité du nekk jullit. Mi ngi nii, addina bi ëpp nañ 6 milliards et quelque, jullit ñi 1 milliard et quelque lañ. Yàlla ko wa ma aksaru naasi, ñi ëpp ci nit ñi duñ nekk mukk, walaw xarista loo ci xir-xir yonent bi nag noppalu bi muminina ci way gëm Yàlla. Majorité du gëm.
Ci kaw suuf. Mais nag julli ñi gëm itam dafay am njaxas. Wa maa yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuuna. Am na ñu bëri moo leen tere nelaw, ñu bëri seen gëm Yàlla foog nag ñu bokkaale ci dara. Majorité de l'humanité duñ gëm, majorité des croyants itam foog ñu jaxas ci lu ci bokkul. Moo tax nag ba yonent laajee waaja noo xëyee, mu ne ko gëm. Mu ne ko dëgg gu ne am na lu koy tegtale, yow luy sa tegtal? Mu décrire ko gëmam, mu ne ko arafta falzam, yow xam nga, jàppal ci li nga xam, parce que xam dafa jafe. Nuuru shamsin tabazagat inna shamsa almustafa sha'sha'at dalaam dalali hazamat wa taradat wa azalat. Marhaban birrabii fiihi ataana Mustafa alxalqi wa huwa xatmu risaali. Marhaban, maa ngi tatagal, maa ngi kontaan, bi rabii ci lolli bi nga xam ne fii ci moom ataana la dikkaleeñu Mustafa alxalqi kuñ tànn mbindeef yépp, waxoo te moom du nit ku baax rek yem ci xatmu risaali, mooy ki kaste mboolem risalatu samaay, mooy xaatimu nabiyina, mooy imaamul mursalina. Nee na su ma ni ma mel ak yonent yi dafa mel ni ku tabaxoon benn mur, defar ko ba mel na mu war a mel, ba mu des fu benn bloc, benn mool moo ci des. Ñu ne tabax bi de waaye rafet na, waaye mool bii ci manqué moo ko yàq. Mu ne maay mool ba ko mottali, maay mujj ci yonent yi benn. Mu ne su ma gannaaw ay yonent yu fenkat yu bëri dañ fi ñëw. Waaw, parce que Musaylimatul Kaddaab moom Kaddaab jooju du turam de, turam dañ ko surnom xaqiiqaam la, parce que comme Abu Jahl, xam nga tuddul Abu Jahl, Abul Xakam la tudd. Xakam mooy safaanab Jahlu. Alors mais bam meree na mel Abul Jahli, Abul Jahli wal jahalati yan toskare. Alors naka noonu itam Musaylimatu ci Yamaama, xam kilifa la, bi yonent faadoo rek mu ne moom yonent la moom itam. Fekk nag yonent waxoon na ko ne mi ngi kaddaabul Yamaama. Boo ko gisee ñi ko décrit sax ne boo ko gisee rek xam ne kii fenkat bu mag la. Fenkat dafa neex a xam-xam. Alors sajaax yi jóge fa déedéet, pourquoi pas la parité? Man tam jullit la, man tam man yonent laa ma itam. Musay laa nekk fee ab yonent, sajaax yi moom itam ne yonent la gannaaw yonent. Mu jigi ñu fexe ba marié xaayra bàyyi ñu koy gànnale yóbbu ko ci benn théâtre buñ def ci islamul Wahshi. Wahshi gannaaw bu reyee Hamza ba tuub, dañ ko def benn drama bien joué, dafay mel ni looy dund. Arab yu sell, bàyyi dem, bàyyi dem. Aleykum salaam, bàyyi dem, aleykum salaam, marhaban bikum. Bàyyi dem seetaan théâtre bi ci daaru shubaanil muslimin. Aleykum salaam, marhaban bikum. Léegi mais bàyyi yëf yi dafa tellement bien joué ba dafay bàyyi day tontu. Xam nga film boo xam ne mi ngi marqué ki koy seetaan. Bi sajaax yi di xuloog Musaylima, ku ne di oote ak yonent bi ko Musaylima ne anti xabiisa, bàyyi muy seetaan ne ko alxabisaatu lil xabisiin, mu ne moom nga yelloo. Bi Abu Jahlin, bi ñu wanee Abu Jahlin naan bi comme yonent yëkkati xajarul aswad teg ko ci place am, yonent moo def lii, yonent kon moo jël yëpp, bàyyi na ko raxma an fika, ñëpp a koy dégg. Ma xam ne kon gars yi réussir nañ seen pièce bi daal. Marhaban bi rabii fii atana Mustafa alxalqi wa huwa xatmu risaali. Jaa dal murtada bi tarfin kaxiilin bi inaayati rabbina almutaali. Jaa dikkan nañu zal murtada kili di kuñ tànn ki, kuñ gërëm ki. Bi muy gane àddina dafa ñëw liir bu ne cëpp rek bi tarfin ci bët, patti bët yoo xam ne kaxiili yuñ tusngal la. Dafa ne tëdd xale boo xool rek ba di kuñ tusngal ba toilette ko teg ko. Ah, nu muy amee mu ne bi inaayaati rabbina, ci toppatoo gu ko Yàlla toppatoo mi suñu borom almutaali kii aji kowe lépp. Loolu rek mu de waxoo tam moom maqtu surratin kuñ dogab luttam la. Li ñuy dogal xale bu judd muy kii amu ko, moom noonu la ñëwaale, il est bien fait bi muy ñëw.
Waxoote moom maxtuunun kuñ làkkal la. Fi mu ni li xale li mi dem ba kii ñu dugal ko néegu góor de, moom dafa ñëwaale fekk déjà li ñuy wax xaraf def na ko. Dahiinun di ku ñu raay crème. Dahiin dañ koo diw kaw bopp bi dafa mel luñ diw kawar, diwuñ ko dara kat, luñ diw produit bu koy melaxloo ak yaram wi fa diwuñ ko dara, mais def ak Yàlla la. Bàyyi ne ak krim kaw tef tedd na bi zeyni rijaali ci taarab góor ñi, kii moo tedd. Xamalatul amlaaku naxwa jinaani, noonu rek mu disparaître. Yaayam di xool gisatu liir bi. Ak nubuwa mënta ñàkk ay kéemtaan surnaturel, parce que nit soo ko yemaleeg ñëpp rek dina am njëriñ lu mu xeeb. Waaye nag ab yonent dafay am lu ñuy wax mujiza. Mujiza yërmaane la. Moo tax Yàlla daf ko naan mun nga leen a taxaddi. Taxaddi mooy défi, ku mën defal. Alxuraan a ngi ngeen ne maa ko wax, ku mën a def saaru wenn saar defal, fukki saar defal, fukki aaya defal, benn aaya defal. Loolu mooy défi. Ku bu ko defal ñu xam ne kii kat ki ko yóbbalee lii moo ko yónni. Loolu nag moo tax yii di ci am pour ñu bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ne Màkka lañ dëkk, seetluwuñ dara ci yooyu yëpp, mais ñi ko tiim nag, ab liir ñi ko tiim ak arab yi, Yàlla mayoon leen observation ni ñu ci mel. Dañ daan tiim ab tànk xam ne kii ci giir sàngam diwee maamam. Yooyu ay may la, xiyaafa lañ ko daan tuddee. Xamalatul amlaaku, mu xool gisul liir bi, naxwa jinaanin jëm ci ay aljanna, wa bixaarin ak i géej, wa baadaroo te ñu gaaw fil xaali. Xam nga liggéeyu malaaka gaaw na, tap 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 tap, mel ni kuy jouer ci ordinateur. Ñëwaat nañ. Yaayam ne woon Quraysh sàggan nañ, jural naa leen liir boo xam ne fexe nañ rek ba mu sànku. Déedéet, sànkuwut. Mu gisaat ko. Fa tabaddat anwaaruhu, tabaddat ak badat leen utale. Badat mooy feeñ na, tabaddat nag mooy ne na tëll, espèce action buy bette la te leer nag te wóor beñ na. Anwaaruhu ay leeram, moom yonent bi, moom xale bi, liir bi. Wa anaara te mu leeral ufqa busra, goxi busra ak a sori, lahum ñeel leen ñoom ñiy xool. Tay yoon moom Aminatu ci boppam moo ko nettali, mu ne dama am yonent bi leer gën ba may xool taaxi busraaya, leer leer physique. Leer gi nag moom ci xolam bi la ne wala ci kawnu bi, xam nga amul solo, résultat bi rek moo am solo. Gis na taaxi busra, bàyyi ne fa yaalal jamaali, ay yéemul ci boobu taar. Xam nga dëgg taar la, lu yéeme te wér taar la, taar taar la. Wa tadaa al iwaanu summa tawaalat fihi bushra fal kufru baadin sifaali. Wa tadaa te màbb ndànk, groupe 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 màbb. Al iwaanu, iwaan ba mooy trône, chaise, jotaay, maanaam chaise bi Kisra anu Shirwaana daan toog, gàngunaayu nguur ga dafa daanu. Su ma tawaala topp teg tef tegaloo fii ca waxtu woowa bushra, mbégal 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 mbégal, ay bushra bushra bi faqad wulida muhammadun wulida rasulullah. Bushra yi ñu ngi koy dégg ci ay hawaatif, mooy nga dégg kàddu te gisoo ki koy wax. Fal kufru nee na lool tax na kéefër baadin sifaalin aji feeñ ji ak suufe la. In safala mooy wàcc na jëm suuf ci daraja, ma ngay wàcc rek. Xam nga nag bu yonent juddoo rek ak kéefër moom bu nga xam ne affaire am dootu baax, parce que yett Yàlla di ko jaamu, defar gâteau di ko jaamu, soo xiifee lekk ko. Xam nga yooyu, même les Grecs gis doju mag wala nga gis benn dessin bu rafet wala benn statue nga koy jaam, gis jàmbaar ku am doole nga def ko jaam Yàlla, yooyu waxi caaxaan la. Moo tax nag sunu boo ñëwee rek Dafay delloo nit ñi ci lañ xeeboon muy xel, ndekki loolu rek a wér. Am xuliqu min gayri cheyin am humul xaaliquun. Xal buñ ko tontoo rek jub. Da ngeen ne tëll rek, jógewu leen fenn, yéen ñii di werante, wala yéen a bind seen bopp. Ñaari hypothèse yëpp benn amu ci, ñu xam ne am na ku leen bind, kooku lañ tuddee Allah. Wa tadaa al iwaanu summa tawaala. Gis nga iwaan bii nag affaire la. Li wane ne wax ji wér na, teg naa ci suma bët, teg naa ci suma loxo. Bon, xam nga temps bi yonent bi gane àddina boobu, Perse yi, Faris domine nañ ci dëkk arab yi ba ci Iraqul ajam. Boo jógee Bagdad léegi jël tarixu Saahil, da nga bëgg a jëm Kuufa, doo sori rek di nga romb fu ñuy wax taax Kisra, Madain Kisra, Madain sa boo fa newee foofa la iwaanu Kisra nekkoon. Mi ngi mel ni président France installé woon Dakar parce que moo ñu dominé, wala am fa ab palais. En tout cas daal Kisra Anushirwan foofu la palais ba nekkoon, iwaanu Kisra foofu la nekkoon. Alors tabax booba nag mabboon laylatul mawlid, la ca desoon ba léegi ma nga fa. Xam nga loolu doy na tegtal, doy na tegtal. Moo tax bañ fa àggee ñun ñi ngi seet di yéemu, ndeke bàyyi mi ngi togg benn xasida. Moom nga dégg ay iwaana Kisra hal dahaaka wa anzara buruzu nabiyin inna Kisra taqahqara. Moom muy interroger la ca des, ndax li la jommal mooy ab yonent bu feeñ. Kisra de moom daw na, ak Kisra Anushirwan jaa Muhammadun di ko kii, mu ngi noonu, ma ngi fa ba léegi. Ndax ma xam ne bàyyi ne fa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi li dal kufri mazhara. Ku sa juddu ca Màkka tax tabax bu mag bi daanu, ma nga ca kaw, gis nga arc ya dafa gudd, war na mut ay 15 mètres, kenn xamut lu mu toll. Waaw, mu ne nag loolu ka ko def lu mu yàgg-yàgg dana jeexal kéefër. Rajama rajmu samma kulla rajimin xaala marqaaw yaa lahu min kamaay. Xam nga mi ngi wax ci juddu rek tëb yegg ci malaaka yi, maanaam seytaan yi nga xam ne juddu gi dafa leen a gêné, tëb xat di fàttaliku rañaan minaa yu ñëw. Mu ne rajama jam na, rajmu jam nga sànni ga, sama foofa kulla rajimin képp kuñ jam soril ko, muy seytaane, seytaan rajim. Xaala marqaaw ca waxtu yéegam wa, yaa lahu muy miraaj, yaa lahu yéemal min kamalin ci mat gi ko Yàlla may. Mu ñëw ne naaru fursin anhaaruhum fi xumudin wanqitaai aluyuni an tahmali. Faris, comme ni ko Busayri indee, Faris dañ daan jaamu xërëm sous forme de taal bu dul fay ak buxayratu saawata nga xam ne dañ ko defoon muy sacré comme king ji bi indien yi am. Waaw, mu ne nag naaru fursin, safaraw Faris wañ daan jaamu, fii xumuudin aji nekk la ci ak fay. Anhaaruhum seen dex ya itam ma nga ci ak dogu, maanaam dafa dog, amatul ndox. Waaw, mais naaru fursin safaraw Faris wa fii xumuudin, anhaaruhum itam dafa dagg. Mu ne wan qitaaul uyuni, wan qitaaul uyuni ak ca dagg ak sew ndeya an tahmaali walis dotti. C'est-à-dire fii dafa am tanaazo, naaru fursin anhaaruhum fi xumudin wa inqitaain, inqitaaw bi anhaaru bee ko moom, xumuudu gi naaru bee ko moom. Naaru fursin fi xumudin wa fi inqitaai uyuni anhaaruhum. Furshu fursin.
Farshu fursin, farshu fursin ansaamuhum fi jufulin wan jidaalin. Asnaamuhum fi jufulin. Defe naa fursu la war a doon ci siin su wow. Foofu loo def siin su wow la su tooy?
Siin su tooy.
Fi ci matbaa bi.
Ah,
Wow la de. Fursu fursin, maanaam nitu Faris ya dëkk Faris, ñoom nii mooy seen situation. Asnaamuhum fi jufulin wan jidaalin yaaru buaydan jidaali. Waa Faris, asnaamuhum ay xërëm seen yañ daan jaamu, fii jufulin way nekk nañ ci ak cal, maanaam di dépassé, di déplacé, xërëm yi gis leen ñuy déplacé par miracle, di daw, wan jidaalin ak nërmeelu, ku déplacé daanu, yaaru goo xam ne dana mu gaar leen buaydan jidaalin gannaaw ak nërmeelu, bëreet nërmeelu, bëreet nërmeelu, kéemtaan gu Yàlla wane la. Ki nga yaakaar di ko jaamu nag, bu dee xërëm boo xam ne bu jógee daanu te daawul jóg, jóg ga kéemtaan la, daanu ga kéemtaan la, maanaam seen mbir daanu na. Li yéeme nag, parce que histoire la fi mu ne, mooy ak caay-caay mun naa survivre lu yàgg, yàgg, yàgg. Gis nga Shah Iran bi Khomeini daane, demoon na ba lëndëm gu mag nekk ci moom. Suñu ambassadeur Jim Momar Gueye ci Bruxelles, ci côté gouvernement bi ak ci côté marché commun yëpp à la fois, dafa bokkoon ci association bi doon dox pour tabax la mosquée de Bruxelles. Ñu doon am nag ndimbal yu ñu uti ci yenn chef yi, ñu dem Iran ca temps Shah. Ni jim tubaab bi ak nim kii léegi yooyu, Shah Iran xalaatul ne am na sentiment ci diine. Mu wax ko li nekk ci xolam. Di ko wax ba mu yàgg mu ne ko: tu sais, quand ces barbares là ont envahi mon pays. Barbares yi mooy jullit ñi, Xaalid ibn Walid ak ñooñu. Mu ne ko bi barbares yi ñëwee envahir fii, jim dafa tiit quoi. Mais loolu moo nekkoon ci xelam. Mel ni futuhatul islamiyya barbarie la quoi. Kooku loolu ba mu ko déggee leçon mag laa ci jël. Wa maa yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Astaghfirullah. Barbar. Rib'i Ibnu Amir mooy soldat bi nga xam ne moom bi ñuy ubbi moom lañ yebaloon pour mu wax ak Rustum généralu force yi ci Qadisiya, xaru Qadisiya. Julli ñëwuñu pour xeex rek noonu. Gars yi dañu ñëw, ñi ngi am doole, ñi ngi laal tapis yoo xam ne ñu ne mun na xalwatu, maanaam ku am doole bu sànnee, sànni way yegg tapis yi ñu yar pour tiite jullit ñi, tapis yi noonu la mel. Ribii mi ngi nekk ab badawi boo xam ne moom l'islam la xam rek ak Yàlla ak yonent ba. Ñu ñëw nag pour négocier ak ñoom, su ngeen nangu, bu ngeen gëmee ñuy ay mbokk, ñun ñoo amee fii, su ngeen nangoo fay impôt ñu dund ci jàmm, sinon nag ñu jafante ko. Histoire dafa ne dafa ñëw ba ci benn kii buñ def foofu, mu yeew fa façon ko. Rustum nga fële ci ngan ngan loom gi, mi ngi amee moom xeejam di jaar ci tapis yi, ma ngay bënn tapis yi di wéy. Xam nga ñu leen koy terroriser, moom tam mi ngi leen terroriser. Te moom ci dëgg la nekk. Ba mu eggee, waa ji xool ko, xool ko, seet ni ñu yabee woon arab yi. Arab yi amuñu woon benn maanaa. Romains yi ba ca Syrie ñoo leen dominé woon, Persan yi dominé leen ba ci Iraq. Mu ne ko: yéen, ma allazi axrajakum, yéen lu leen génne fa ngeen nekkoon? Mu ne ko: Allahu axrajana, Allahu axrajana li nuxrija man shaa min ibadati al ibad ila ibadati al xaaliq, wa min jawri al adyan ila adli al islam, wa min diqi dunya ila saati dunya wal axira. Lii moo ñu indi. Yàlla ñu génne, yaa ko wax, waaye daf ñu génne pour ñu génne ku neex Yàlla, mu jógee ci jaamu mbindeef jëm ci jaamu aji bind ji, jógee ci jàng gi nekk ci diine yi ñu soppi jëm ci maandu lislaam, jógee ci àddina yi kese ju xat jëm ci yaatug àddina ak alaxira. Lii mooy suñu mission. Ñooñu ñooy barbar. Buy waxee allahu akbar ak innamal mu'minuuna ixwatun mooy seen devise. Mën a toog ba ci 20e siècle nga naan quand ces barbares là ont venu envahir mon pays. Lu yéeme la.
Naaru fursin anhaaruhum fi xumudin wa inqitaaci alcuyuuni an tahmaali fursu fursin asnaamuhum fi jufuulin wa njidaalin yacru bucaydan jidaali mawlidun xayara alcuqula bihi lirhaas lil Mustafa jazili nawaali. Mawlidun ab juddoongoog boo xam ne xayara gërëm loo na, gëlëm loo na al uqula xol yi bihi ci sabab si juddu googu al irhaasu lalal ga, maanaam fondement la ga lañ koy firee, mais irhaasaat bokkut ak mujizaat yu kéemtaan yooyu daan am avant yonent bi ñëw. Léeg-léeg kéemtaan yooyu fay mooy irhaasaat, mel ni Yàlla mooy wéttali xel yi ñu xam ne daraa ngi ñëw. Waaw, irhaasaat lil Mustafa ñeel yonent biñ tànn jaziri nawaali kii aji bëri ji may ankañ ku waxuma yiñ ko may, mais yi may sax bëri na. Am na benn yaaram bu ñëw ci moom laaj ko, yonent di ko may ku ko bëggoon a lor sax yonent may ko ba mu dem ci nit mi ne gaaw leen, ki ma gis ma ngay joxe joxe ku ragalul ñàkk. Marhaban kulla marhabin bil muqaffa, marhaban bil jawdi, jawdu la de, jiim gi bil jawdi. Al jawdu mooy jawaat ku tabe, juudu nag mooy ak tabe rek la. Dama di maa ngi kii, maa ngi plume boo xam ne moom amul défaillance. Voilà. Ah, bil jawdi, ah, al jawdu mooy ki tabe. Bil jawdi saxil mifdaali mihma mihtaali mihtaali min hatala yahtilu. Marhaban dana ma tatal ak tatagal kulla marhabin gépp ak tatagal bil muqaffa ci ku ñu topp ki. Marhaban dana ma tatagal bil jawdi ci aji tabe ji, a saxi yi kay aji tabe ba tey, al mihtaali kay dotte akoon, man ni muy mayee dafa mel ni taw di wàccee. Marhaban bil jawdi a saxi yi, waaye nga ne saxi saxil mihtaali pour woy wi, mais baat bi boo ko firi a saxi yi ngay wax moom. Wa hani an dana ma ndokkeel ak ndokkeel aydan beneen yoon li bintin li wahbin, maanaam libnati wahbin mooy Aminatu, maa ngi koy ndokkeelaat. An jabat jur na bil xitaami ci kaste gi ki mujj ci yonent yi, saafi zulaali kay aji sell ji ak naan bu sell la indi. Alquran moo sell, jikko yi moo sell. Am na jigéen joo xam ne boo ko xoolee rek moom rek doyoon na bàkk lislaam, mooy Xansaaw. Xansaaw ab woykat la woon ci jaahiliya, Tumaadir la tudd. Benn càmmiñam rek moo sa gaañu saxr, mu di ko jooy ba léegi booy jàng woy sax di waaj jooy. Mais bi mu xamee lislaam ba tuub, benn maaraka ñetti doomam des nañ ca, te moo leen yëpp ne leen na ngeen avancé, bu leen dellu gannaaw, na ngeen nangam, wax leen liñ doon yëpp. Bi maaraka bi jeexee mu laaj ñu ne ko sa ñetti doom yëpp shahid nañ. Ki jooyoon càmmiñe boobu ba jooyloo nit ñi ba léegi ëdëbul arab yi booy jàng da nga koy jàngale: yuzakkiruni tuluu shamsi saxran wa azkuruhu bi kulli maghibi shamsi walaw la kasratu lbaakina xawli ala ixwanihim la qataltu nafsi wa ma yabkuuna misla axi walakin kenn musu ko gis. Kooka transformé na ci lislaam. Biñ ko ne ñett ñëpp dee nañ, mu ne alhamdulillahi alladi sharrafani bi mawtihim fi sabilihi wa arju an yajmaani wa iyahum fi mustaqarri rahmatihi. Oui, maa ngi sant Yàlla moom cant moom mi ma teralee su ma ñetti doom yëpp dee ci yoonam ci lu ko neex. Li ma yaakaar rek mooy fa muy dajale ñëm yërëm, Yàlla na mu fa dajaleeg ñoom. Et la vie continue, et la vie continue, c'est ça. Dal na aussi benn jigéen ci Uhud, soxna soosu moom kéemtaan la, ndax bi seytaane yuuxoo ne qutila Muhammad, xam nga xabaar bu triste la, catastrophique, fekk dara jotu yoon, dañ ko gaañ rek. Ñu ne ndaw si dafa mel ni xadifa comme mbëq ko jeune ma ngay dem rek ay na Muhammad ci ba mu duggee Uhud gis na jëkkëram shahid, xoolu ko sax, Doomam shahid, càmmiñam shahid, muy wéy rek ayna Muhammad, ayna Muhammad, ba egg ci yonent bi, fekk ko mi ngi dund. Mu laal mbubbam yonent bi ba laal ko, ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah, in salimta min al atabi la ubali. Xam nga kii forgé bakkan yooyu ba ñu mel noonu, loolu rek doy na waar. Mu ne ko maa ngi lay jotee suma ndey ak sama baay, gannaaw dara jotu la, faale wu ma dara ci li ma gis, maanaam faale wu ma jëkkër ju dee, nii doom ju dee, nii càmmiñ bu dee. Ndeysaan. Te dafa ñu ba xabaaram tuuti lañ ci nettali sax, nga xam ne daanaka du monument du dara. Anjabat bil xitaami saafi zulaali, sabaqat fi lfaxaari kulla fatatin, anjabat bi durri lyatimi lgaali. Mu ne sabaqat jiitu na moom Aminatu fil faxaari ci puugare kulla fatatin bépp jigéen buy am doom, raw na ñëpp. Lu tax mu ne anjabat jur na bi durri ca urusu dur wa alyatimi wa amul ndend alxaali bay aji cher dëgg dëgg dëgg, ndax moo indi doom ji kenn indiwul, kon nag raw na ñëpp. Mais ñu war koo nàmpal nag, bàyyi foog mu ràbb ko moom itam, parce que foofu maanaam tradition la, réew ma dafa tàng, am ay gox yu wetu taay foofu di am jaww ju baax, borom barke yi di nàmpalu seen doom yi, ndax Màkka dafa am ay problème daal ci xale, te xaw ma fa ay hôpitaux yi denc ay crèche ak yu ma xamul. Bon alors nag gaa yi jigéen ñi dañuy ñëw ci ay mawaasim di seet xale yi ju lu bees ñuy jël, ñuy taamu nag ñi nga xam ne seen baay dañu am dara, parce que dañ leen fay d'accord, mais dañ leen neexal. Yonent bi nag amul baay, yaay ma ngi nii amul doole, ñu ne ko fa ñukk, kenn faalewu ko, amul baay, uuf. Aminatu nag amul pexe, parce que dañ ko raw bi muy ñëw, ndax mbaam mi mu amee dafa yooy, ñi amee ay gëléem ak ay fas, mu mujjee egsi nag. Bon, ñu ne ko kii de moo fi des, kenn laa kenn nangu koo jël sax. Mu ne ma ñëw di seet ba xam, ubbi nii rek leer gi jolli, ah xale bii de du neen. Mu ne mu jël ko taf di essayer jox ko mu nàmp, mu jox ko benn ween bi mu bañ. Ah, ñu interprété ko ne kii dafa am ñaari doom, normalement bu nàmpalee di fayeeku benn ween wi ne ko doom jële moom. Yonent ne ko du ma jëlee fi jàmbur. Xam nga boo demee ba yonent boobu yar benn umma, ummatu bi am yenn xeetu tappalekat yoo xam ne da ngay waaru quoi. Xam nga coow loo fi dégg rek nit ki jël wàllam ba pare bu ko jël wàll ñi ci des moo indi coow li. Mais noonu ñuy symboliser ci gàmmu, xam nga dërs la, mais on l'a pas intériorisé. Dommage. Wa abatu maradiun qulna lil yutmi ayutmun yusri bi durri laali. Ñoom kat.